Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci pencum Daaru Xuddoos ci kanam kilifa yu tedd yi, wànde ci seen ndigal, di yëkkati ay kaddu rek yoo nga xam ni kaddu yu nuyoo lañ koy tàmbale, di ko jaarale ñi xalifa Cheikh Mamadul Moustapha, muy Serigne Cheikh Bombali, ak njabootuk Serigne Modou Moustapha gépp, di ko jagleel xalifa bu tedd bi Cheikh Mamadul Muntaqa moom Cheikh Mamadul Bachir moom Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla gën a féqu fanam, mu gudd lool te mu ànd ko wér, Yàlla may ko kattan, may ko man, bàyyi ko ak sagoom, wante suuxatal ñu yéeneem ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ji, Yàlla defal ko tawféex te mu mottali ko te ñu àndante ko. Ñu ciy doxe it di nuyu Sëriñ Cheikh Bombali, xalifa Sëriñ Mohamadul Moustapha, ak njabootu Sëriñ Modou Moustapha gépp, di leen ñaanal Yàlla gën a guddal seenu fan, may leenu wér, defal leen jàmm, wante sàmmal ñu leen ba ñoom it lépp lu ñu mën a lu ñu yéenee liggéeyal seen maam ju tedd, Yàlla defal leen tawféex ñu mottali ko te ñu àndante ko. Ñu yëkkate ay kaddu ci kanam Sëriñ Abdou Lahad mii nga xam ne ci ndigalul xalifa bi moo jiite commission sociale, wante ñu feggoo àndante ko ak chef de village yu Daaru Xuddoos, muy Sëriñ Cheikh Maam Say, ak délégué de quartier yi mu àndal yëpp, wante buntu kër yi, jëwriñi buntu kër yi Cheikh Momadul Moustapha yëpp. Di ci ràññi nag jàmbaari Cheikh Mamadou Moustapha yi, muy cheikham yi. Ñooñu buñ ci tuddee kër sëñ Daaru Asan Njaay, tudd ci kër sëñ Madiba Silla, day mel ni tudd nañu ñëpp. Di ñaanal ñëpp tamit Yàlla may leen kattan, may leenu man, yokk seen yéene ba ñoom it lépp lu nga xam ni bëgg nañu ko àndanteeg seen xalifa yi te di Yàlla defal leen tawféex ba ñu mottali ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di yëkkati kàddu yu nga xam ne nag dañu koy biral ginnaaw bu nga xamee ni jële woon nañu ndigal ci xalifa bi di waajal bis bu tedd bi mooy màggalug Daaru Xuddoos. Mu xam ni la ca jiitu ci ay waajtaay moo doon seetal pàkk bi, seetal dëkk bi, mbedd yi, ruq yi, biir ëtti kër yi, ba mu set wicc, ngir bis bu màgg bu tedd boobee taalibe yi ak gan yépp bu ñu ñëwee ñu mën a jaamu Yàlla ci pénc mi, jaamu Yàlla ga nga xam ni noonu lañ ko bëggee. Muy mbale mu nga xam ni bu ñu ko yëkkatee ci ndigalul sëriñ bi, mu jaar ci Sëriñ Abdou Lahad mii, dañu koy jaarale ci Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ni Cheikh Mohamadul Muntaxa mu jaarale ndigalam loolee ci Cheikh Mohamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadr. Sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma nekk coordonnateuru liggéey boobee, moom la ñu dénk commission bi nga xam ni lépp lu aju ci set ak setal moom la ñu ko dénk, muy commission assainissement ak nettoiement. Ba ñuy yëkkati kàddu yi di woote, ci ndigalam lañ ko defee, wante ci turam lañ ko jaarale woon. Te gis nañu ba ñu ko defee it bokki taalibe yi, xarit yeeg am gi jàmm yi, buntu kër yi Serigne Touba yëpp, ba ca kër Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xam ni mook Serigne Cheikh Mamadou Moustapha moom benn lañu, seen ñaari ëtt yooyu benn ëtt la. Kàddu yëf noonee la fa yegge woon, wante ñoom ñëpp noonu la ñu génne ànd ci yéene ji, ànd ci liggéey bii. Mu des nag ñeneen ñu nga xam ni tamit gànjari Serigne Touba lañu. Bu ma tuddee état bi, nañu xam ne ñi ngi ci biir, ndax ay taalibe rek ca nekk. Wante bu ma jaaree ca commune ba it, muy mairie commune Touba ci njiitul Serigne Abdou Lahad Ka, ñoom tamit ci njaboot gi lañu. Wante lépp luy jumtukaayu état, gis nañu SONAGED ni mu fi taxawee tey, muy kuréel gi nga xam ni ca ministère de l'urbanisme mooy direction bi nga xam ni moom la ñu dénk lépp luy saytu mbalit. Gis nañu taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Waaye nag it bokki taalibe yi, muy transporteurs yi, suñu mbokk dib taxawaay di gànjaruk Serigne Touba muy Touba ca kanam, gis nañu ñoom tamit ni ñu taxawee ci liggéey bi. Kon ñooñee ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, cant gu nga xam ne am na fu mu tàmbali wante amul fenn fu mu yem ndax.
Kon nag Cheikh Abdou Lahad, noo ngi dellusiwaat ñun de di leen xam ne jëfandikaay yi sëñ Touba rek lañ, jëfandikaay yi sëñ Modou Sarr rek lañ, jëfandikaay yi ki fi nekkal sëñ Modou Sarr rek lañ. Ñun daal ndigalu Sëriñ Touba lu ñëw kër Cheikh Madiba Sylla dañ ko fas yéene jëf, ndax sëñ Madiba day mbokkum ñëpp, di mbokkum sëñ Modou Sarr, di mbokkum sëñ Mourtala mi caatu sëñ Touba. Kon loolu, waaye loolu lépp dafa amul njëriñ. Li am solo mooy xidma, te ci loolu lu ci la bàyyi woon ay bokkam lépp, ndax xam nga ne askanu Mbakol doomi soxna lañ, waaye loolu lépp xool ko, dafa bàyyi njureel gi, bàyyi judd bag lépp, Dam lax saa yu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ñun loola ñun ba illaa ji mu sama duñ jógee ci loolu. Ñun bu doon dara yi sax nag liggéeyu Sëñ Tuubaa, Sëñ Daaru Asan moom fu mu jiitoo ñun danañ ñeme. Waa ko Sëñ Daaru Asan fu ñu jiitoo ñun danañ ñeme ñun, ndax ay référence lañ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ñu nag ñoom nag démb loonu barki démb, ndax jaxasoo gi daa am ba ak mbokk am ci biir. Te itam roy lu baax wañu dara. Yonent bi alayhi salaatu salaam fekku na ko fi, waaye ay xise fekk na ay ak jaar-jaar lan fekk yoo xam lan dégg yoo xam ni loolu ku sonn ku sonn ku moo la sonal. Sëñ Tuubaa Xaadimu ñëw ne man mu jaddid la, dama ñëw yeesal diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu jaayante ak moom. Nit nag su waxee bañ dégg ko da ko war a fas yéene jëf bañ gis ko. Looloo waral suñ coono bii. Suñ tey ak ëllëg lan bëgg mu jag àddina ak àllaaxira. Kon loolu Cheikh Abdoulaye tam noonu la ko yónnee ci kilifa yi, xam ne la fi nekkoon moom jógu fi. Ñun Sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkal, Sëñ Mourou Sarr rek lañ fi nekkal, ba ci yéen ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa yéen rek lañ fi nekkal. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Ndokk bi nga xamee ñun daal ndigal la ñuy déglu. Sëñ daan Mouhamadan mi nekk ci bunt bi nee ndigal lay déglu, jaaral na ko ci rakkam kaddu ku bëgg dara ci kër Sëñ Mari bay moo jaar ci bàyyi Sëñ Mbàkke Si la mooy jëwriñ ji. Ndax mooma woo ne moon nañ daan doxee dem ak barki dem, say mag ak say yëpp nga, waaye ñëpp àndandoo ñu nañ jiital la ci ëttu Seex Madiba Sylla ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ba ci mbale mag mi itam noonu lañ ci jiitoo. Yàlla noonu fi Yàlla bàyyi, nu gën fi yàgg lool ba mission bi nu ma gën ko mën a dox bu baax a baax a baax. Sëñ Blaat nga yàgg fay ñëw, yàgg noo yeewi, ndax say mag dañ laa wóolu ba teg la fii. Kon loola loo nu mënta mel, yow nga doolee gën a lax sawaay, gën a góorgóorluwaat, nu ànd liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi rek. Gis nga xuloo ŋaayoo fu mu amee rek, ñi am na ñoo xam ne la ñuy wax du dëgg ci ñoom, waaye ginnaaw Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wër, dara mën na ci bañ a am lu jëf leen ñu jëf, bàyyi leen ñu jëf. Ñun ba ñëwee ba léegi ci ndigal la ñuy dox. Sëñ Cheikh Ndiaye la ñu booleel, ànd ak Baye Serigne Diop mii, fu ñu ne dem leen ñu dem fa. Dem nañ fii ba kuy mbind lan fa waroon def lépp def nañ ko fa, lépp di dàkk bëggu Sëñ Modou Sa, ndax nee nañ dañoo simlaas ñaari kër yi dootu ñaari kër, benn kër la. Loola nag dañoo bokk ci ñi koy dundal, waaye doon bokk ci ñi koy tàggale. Kon daal Mbakke, loolu moom kàddu yoo xam ne bàyyi ko na ci sëñ Mouhamadan, jaar ci sëñ Baye Serigne Mbacké Sylla moom sëñ Madiba, ba wàcc ci sëñ Abdourahmane ak ci sëriñ Bassirou, ma ci man mii fi nekk, mi leen fi nekkal. Am na ñoo mag sax waaye nekkuñu, waaye man maa leen fi nekk rek, maa leen fi représenté.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay nuyu ci kàddu gu bàyyi ko ci sëñ Cheikh Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la nuyu te di la sant te di la gërëm. Nuyoo bu bàyyi ko ci jëwrinam sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye ak mbooleem njabootu ko sëñ Darou Assane gépp, jaar ko ci jëwrinam sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Abdourahim ak sëriñ Moustapha Jobbe Ndiaye ak mbooleem kilifa yi nga xam ne si nii seq nañ liggéey bi, jaar ci sëriñ Ibra mi nga xam ne si nii mooy porte-parole lu kër gi. Sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen gërëm ci teewaayu kilifaam yooyu yi nga xam ne ñoo ko fi teewal. Ñu wax ne bi ndigal li ñëwee jaar na ci sëriñ Abdou Khadir, mu jottali ko njaboot gi, jaarale ko ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne si ni mooy jëwriñ gi, ñu séddale ko ci mbooleem buntu kër yi. Buntu kër yi sëñ Darou Assane yëpp nag ñëpp teew si nanu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa yaa ngi nii, rakk yaa ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Mboolem buntu kër yi nga xam ne si nii ñoo langoog sëriñ Darou Assane, sëriñ bi ñëpp teew nanu. Wax na ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant njaboot gi, di sant dongo yi, di sant soxna yi, ci turu jëwriñ ji nga xam ne si nit mooy njiital seex yi de sëriñ Moustapha Jobbe. Wax na ne mi ngi teew nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ak fu waay man di nekk, buntu kër yi seex si nga xam ne si ni ñu nekk ci Daaru Xudoos. Buñ ci jiitalee waa ka sëriñ Madiba Sylla ñi nga xam ne si nii teew si nañu ci sëriñ Aliou doon wax ci ñoom, dana mën a yóbbaale mboolem kaddu gi. Sëriñ Cheikh Diop Mokhtar mi nga xam ne si nii moo fi teewal cheikh si, dana mën a yóbbaale ñëpp ak mboolem buntu kër yi cheikh si. Waa ka sëriñ Rijal Baye Fall yi ñëpp teew si nañu. Sëriñ Moustapha wax na ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Bi ndigal li ñëwet soññ nañ mboolem buntu kilifa yëpp, ñëpp teew si nañu, teewaay bu rafet, def ci tawfeex bu baax a baax a baax, def ci taxawaay ak yëngutu. Sëriñ bi nee na loolu mi ngi la koy seereel. Mbooloo mi nag bari na, waaye mënoon naa gën a bari.
Ndax dañoo am jëwriñ joo xam ne si nii dafa nekkoon ci kër sëñ Darou Assane, doon liggéey ci bànqaasu sëriñ Darou Assane, àndoon ak sëriñ Abdoul Wuddoot ba wàccub liggéey, muy sëriñ Codé Ndiaye moom yi ca lañ nekkoon doon ca taxawu ba jébbal ko boromam. Waaye mbooloo mi mën naa ëpp lii, waaye sëriñ bi wax na ne Daaru Xuddoos day sëriñ Darou Assane moo ko séddoo ba lépp lu fi ñëw taxawaay nañu, takk seen laxa, takk seen ndigg, te xam ne ñoo ko moom. Bu ñu tudd Touba, bu ñu tudd sëñ Touba, sëriñ Darou Assane mi ngi ci gannaawam ak mboolem seex si fi ñëkk ñëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nee mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Diiru ba nga xam ne si nit ñëw si nañ ci suba ba tey, kenn noppaluwut, muy góor, muy jigéen, muy mag, mu ndaw, ànd ko jëwriñ yi liggéey yi nga xam ne si ni ñëw nañ fi. Buñ ci tuddee sëñ Maam Daam ak sëriñ Maam Mbay ak mbooleem ñi nga xam ne si ni ànd nañ ko, sëriñ Ousmane Ndiaye ak sëriñ ñëpp a ngi fi, waa ko sëñ Darou Assane ñëpp teew si nañu. Nga xam ne daal liggéey bi ànd nañ ko ak yow, taxawaay bi taxaw ci bu rafet rafet boo xam ne si nii yàlla rek lañ koy seereel. Nee naa liggéey booboot mi ngi la ci ñaan, yow mi nga xam ne si nii yow lay fi teew ak sëriñ Ousmane mi nga xam ne si moo fi teewal sëñ bi, lépp luñ ci jëf, lépp luñ ci liggéey, ñu addi yàlla ko sëriñ Touba ak Cheikh Modou Moustapha, ndax ñoom day seen yëngutu ak lépp sëriñ Touba ko moom. La sëriñ Touba waxoon, Cheikh Modou Moustapha waxoon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maxa sayyidina alayhi salaatu wa salaam. Sama njaboot ak sama yëngu ak sama dal yëpp jébbal naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdou Khadir nee na njabootu sëriñ Darou Assane gépp seenu yëngutu ak seen doole ak seen njaboot jébbal nañ ko Cheikh Modou Moustapha. Bés na ko tey wax nañ tamit nga ñaanal leen bu baax, ndax matérielu sëriñ Touba lañu nangu nañ ko ci suñu waajur sëriñ Mbàkke Fat Sylla. Mu wax ne day matériel day kenn ku ci nekk da ngaa war a takk sa ndigg, defar say bagage ba saa soo xamante si ni dégg nga ndigal, bu boobaa nga jëfee say matériel. Mu wax ne nag njabootu sëriñ Darou Assane njabootu Cheikh Modou Moustapha lañu. Relation bi nga xam ne si nit mi ngi dox ci diggante sëriñ Darou Assane ak sëriñ Madiba Sylla, ñu ngi koy feddaliwaat bu baax a baax a baax, ndax ñaari kàngam la, di ñaari jëwriñ yoo xam ne si nii dañoo àndoon ak sunu maam ja sëriñ Mbay Fallo, àndoon ak suñu maam ja sëriñ Darou Assane. Kenn ku ci nekk xam nañ ne fu liggéey bi sosoo, waa kër sëriñ Darou Assane ak waa kër sëriñ Madiba Sylla ñoo bokk liggéey booba. Loola nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax te la ci gërëm, di ci ñaanit saa borom defal ci tawfeex. Nee naat mi ngi ñaanal mbooleem rajo yi nga xam ne si nii ak seen bi ci turu sëñ Cheikh Maam Say, mbooleem rajo yi nga xam ne si nii ñëw na fi di yaatal liggéey bi, yàlla na ko saa borom defal leen ci tawfeex ak xéewal ak wér ak jàmm, ba lépp li nga xam ne si ni yéen lañ ko liggéeyal yàlla ak yonent bi Serigne Touba, yàlla saa borom defal leen ci ndawal Serigne Touba. Nee na sëriñ bi neen mi ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan saa borom defal ñu ci tawfeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ma taxawal.
Loo neex rek, noo mën a rek def ko.
Waaw.
Noo mën a rek.
Bismillah.
Noo mën a rek. Déet, yow yaay wax ba xam, waxal rek.
Waaw. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kilifa yi fi teew yi yëpp. Du jar ma ciy jaaraat, ndax li ñu war a wax lépp ci leeral, Alla ñang mi jëkk a wax, wax na lépp. Li ci desit, lii Aliou Sy la wax ak lii waa Daaru Njaay wax, leer na nañ ñi, yaakaar naa ñëpp dégg ngeen ko. Léegi nag maa ngi leen di wax ci turu sëñ Abdoulaat mii nga xam ni moo fi teewal sëñ Ousmane Gaynde Fatma mi nga xam ni moo jiite diwaanu Muridina, te diwaanu Muridina nag moo ëmb daayira yi Daaru Xuddoos yëpp, benn bu ci nekk yaa ngi ci diwaanu Muridina. Kon nag te daayira yooyu day ñëpp seeni mbooloo ñëw nañ fi, fi lañ yendoog nun ci liggéey bi, te xam ni leen sëñ Ousmane xamee nan leen xamee nun ñii, ndax noo ko ànd ci lépp. Di leen sant itam ci turu sëñ Cheikh Mbakke Madina mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Moustapha ak Daaru Xuddoos ak itam Guy Mbind. Di leen nuyu ci turu ki nga xam ne ni nun ñëpp mooy sunu lépp, mooy sëñ Cheikh Mountakha Al Bachir mi nga xam ne nii màggal gii ñuy def ba tax ñuy def seet seetal bii kenn jiituwu ko ci. Ku ne xam na ni lii bañ di ko demee di ko wax sëñ Cheikh Lappé mi ko fi nekkal, ku ne xam na ni lam wax ci kanam ñii sëñ Cheikh Ndiaye yónni woon ca moom, lépp mënees na ko wax fii, waaye da koo jërut. Ngeen xam ni sëñ Laat mii mooy léppi sëñ Ousmane.
Mooy lépp itam Daaru Xuddoos, ndax diwaan bii ñu nekk ak mbooloo mii ñu nekk, moom mii moo jiite lépp luy social. Ànd koog nag ay kàngam yoo xam ne nii ñoom ñëpp dañoo teewut fii, waaye lépp nag noo ko ànd. Ngeen xam ni sëñ Laat mii ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxaw bii mu taxaw ci kilifaam yooyu nga xam ni mënoon nañ fee bañ a ñëw te lépp dana aw ci yoon. Ngeen xam ni sëñ Laat bég na, sëñ Laat bég na, waaye nun ñii ñu booleeg moom it ñu koy ànd ak moom bég nañ. Mbooloo mii fi teewit nun ñëpp bég nañ. Ku ne xam na ni liggéey bii ñu doon liggéey te ngir Yàlla dong tax, dara raxu ko. Wóor na ma ni lan ci amee du leer nañ ñi day doon, ndax lii sëñ Modou Moussa moo ko jëkk a defal boppam. Mën nañuy tudd sax tur ya nga xam ne nii ñoom la doon àndal di ko wax, waaye jëru ko, waaye ñu bari xam nañ ko. Ku ne xam na ni ku toll ni sëñ Moustapha Gaye, ku ne xam na ni mën nañ cee wax lu bari ci moom, ca loolu da ko teewe woon ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag nun alhamdulilahi rabbil alamin bin amee tawfiix ji, ndax kat lii yombut. Lu baax loo xam ne ni wóor na la ni la nga cay amee dana la leer naññ ni dara du ca yàqu. Loolu la nu Yàlla defal tey. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp ci turu sëñ Abdou Lahad mii, di sant ñëpp ci turu sëñ Ousmane Gaynde Fatma, di sant ñëpp ci turu sëñ Cheikh Madina, di sant ñëpp itam ci turu sëñ Muntaka Bachir mi nga xam ne nii Daaru Xuddoos mooy léppam. Ku ne xam na ni bis bii ba mu fi toogee ba léegi nii nu koy màggale la koy màggale tey di ko soññee. Loolu nag day aajo ñu xamal ko nit ñi bu baax, ñu xam ni sëñ Muntaka moom mënuñu koo fay. Na nun ñëpp nan maase di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Madina mii bi mu toogee, ku ne la mu wax dégg na ko. Dajale na Daaru Xuddoos ak Guy Mbind, dajale Seex sëpp, dajale ñëpp wax ak ñoom, te li mu wax ak ñoom dara soppikuwul la wax. Nun ñëpp nag nañ góorgóorlu te dafa si jàmm, te lii nu bañ koo caaxaane. Tey kenn ku ne na ci def lu man, lu ci waay man na koy def. Ndax sesal bisub Tuubaa bii day, ku ne xam na ni ci sëñ Modou Moussa lim ci wax ñëpp xam nañ ko, ñu bari boo xam nañ ko. La ku ko bëgg a xam nag, booy boo nga laaj boroom xam-xam yii ñii doon wax de, kenn ku ne mën na cee wax lu baree baree bari. Kon nag àlla ñi ngi lay sant bu baax, ñi ngi sant it maire bu baax, ndax maire day wax dëgg Yàlla lii mu def ku ne xam na ni moom dong lañ séntu ci moom ci Daaru Xuddoos. Ndax Daaru Xuddoos day dafa yàgg ak ñoom de. Tey sëñ Ahmadou Mokhtar mii fi neen day jàppale na ko jàppale goo xam ni xam na ni moom la feeñal tey jii. Ndax ku ne xam na ni moo doonoon léppam, moo doonoon ab conseil bu mag, moo doonoon Daaru Xuddoos mooy léppam. Abdou Lahad Ka sant na Yàlla lool bi mu jaxasoo ak waa Daaru Xuddoos nii. Yow mii itam yaa ngi Mor Looy ñu ngi leen di sant, ndax xam nañ ni li ngeen taxawoo Daaru Xuddoos nun ñii ne fi ci sëñ Cheikh Ndiaye mii xam nañ ko. Sëñ Cheikh Ndiaye mii itam Yàlla boole ne ak moom itam xam na ko. Kon nag jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Abdou Lahad bu baax, di sant it mbooloo mii doon liggéey, di sant it mboolem ñi ñu ko àndalan ñëpp, Cheikh Seck, kilifa yeeg, président daayira yeeg, ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Ousmane, ndax moo yilif ñëpp. Te lii de xolam sedd na ci, bu mënoon a taxaw fii mooy teew fii di ko wax. Sëñ Ibra jëmb mee bu mënoon a toog fii mooy toog fii di ko wax. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf. Waaw, sant nañ, gërëm nañ ñëpp. Sëñ Laat, nangu leen ñaan.